Jaa ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 11h jotee ba tegal 15 minutes fii ci seen studio Solution TV, ñu nuyu leen, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd gi ak bàyyi xel geeg ñun. Waxtu wi bu jotee xel yëpp daal di dem ci li nga xam ne moom mooy émission bi la. Am na ko am micro di feeñ ci sama champ bi, xaw ma nag nu mu demee noonu, wala boog techniciens yi ñoo war te def li ñu war a def, waaye daal am na micro buy feeñ ci sama champ bi te warul nekk. Mbokk yi, waxtu bu baax bi jotati na, heure bu baax bi ñëwati, boutique bu yoree produit yu baax yi di leen ci gunge muy La Solution. Ñu ngi fi en face Walfadjri. Lépp lu jëm ci loolu yi nga xam ne moom ngeen gis ci publicité bi rek mi ngi fii incha allah. Ñu ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax. Jëwriñ Serigne Khadim dana ko séddale, Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoye, jaajëfal leen bu baax ci taxawaay bi am solo ci jëm ci wàllu jomet, gërëm leen bu baax a baax. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daara Alaaji Sanjogu Mbeng, maa ngi laa nuyooti.
Sooy bi ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow. Di dem ba Touba Mbacké, di nuyu bu baax xalifa général des mourides Sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te ànd ak wér. Waaye di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ziyaar wér. Nuyu bu baax ak a ziyaar sëriñ Xaadim ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Sooy bi li ngay def noonu fecc jalgati la.
Lan?
Li ngay def ni yaa ngay fecc jalgati.
Li ngay def Xam nga télé kumpa la.
Li ngay def waaw. Waaw.
Waaw.
Jalgati.
Non, man technicien bi laay wax, waxuma.
Rajo mooy kumpa. Télé
Waaw, rajo télé kumpa la, parce que bi may def nànk sànq nit ñi gisuñu ko.
Non, tout moment mën ngaa génn. Xam nga ñaari loxo yi la yóbbu nii, daal di ko indiwaat.
Non.
Ñoom El Hadj Diouf doon feccee jalgati.
Waaw, non, dama ne ko nii, dama ne ko lii daa war a dem fii, waaye nag kii.
Bañ dugalee bii ba daal lañ doon def.
Waaw, Mohamed Seck moom xam na li may wax, bu ñëwee dina xool tànk bi fi mu tege, waru fee tege, tànk bi fii la war a tege. Ndax tànk bi daa fee la tege, nii la def, tànk bi daa mel ni kii ne fii.
Jërëjëf, may ma ma yeggal sama
Waaye yaa
Waaw, war a dugg si nuyoom.
Waaw, moo jël ab nuyoom kat di ma ci dugal te man nuyoo naa ba pare, loo may dugalee ci sa nuyoo?
Di nuyu bu baax.
Loo may dugalee ci sa nuyoo?
Di nuyu bu baax, yaa ngi nii di ma jox sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaaq, di nuyu kilifa dina yeewoo ci biir réew mi, leew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Jigéen ca Thiès, nuyu sunu mbokk jàng bi, di am ci ñoom mbégte kontante, nuyu nañ xalifa général de Baye Fall, di nuyu Modou Diouf mi nekk ci li nga xam ne moom lay xarala gi, ak Mohamed Seck ak ka nga xam ne moom la ñuy wax Abdou Top, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu nag bu baax sénégalais yi nekk bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye it ñu ngi nuyu sunu mbokk gambien yi, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne ñi ngi kontaan ci ñoom lool lool lool. Chaque jour ma jot seeni yóbbante ci cofeel gi nga xamante ni gi ñoom gambien yi Am nañ ko ci ñun.
Yow mi yaa koy puus. Bàyyi caméra jàmbur yi ngay puus.
Man sama yoon si ay caméra.
Non, yow yaay puus caméra yi.
Yéen a ngi ci sama nuyoo.
Waaw, non, kii la rek, caméra yi muy puus la.
Waaw, bàyyi nuyoo pare.
Génn leen ci nuyoo jàmbur yi.
Wax dëgg Yàlla.
Non, mais kii nay bàyyi caméra jàmbur Mais na bàyyi caméra jàmbur yi, caméra yi lu muy ciy puus, ku ko puus caméra Ku la puus loo ay caméra.
Xaaral ba say nuyoo ñëw. Baal nuyoo jàmbur bi ngay dugg. Non, lii baaxul. Nit buy nuyoo da ngay bàyyi ba mu nuyoo ba ba delloo nga doog a wax sa
Xam nga fi boo ma dégloon ba nga aj Assane ci kaw, lii lépp duñ ci fekk.
Baal nuyoo bi rek.
Nga bàyyi ko fii muy puus ay caméra.
Bàyyi nuyoo hélas bi.
Sama nuyoo bi.
Voilà.
Hélas nuyoo.
Dugg nga ci ñaari yoon.
Ñaar, waaw.
Tey ji moom wax dëgg Yàlla da ngaa ruubee.
Tey moom
Moo dugg ci sama
Non, waaye ñaari yoon nga dugg si nuyoom dagg ko.
Waaw.
Te fi nekk nii gisal fi mu bu nekkee fenn. Tey jii Nuyu woon na waa Gambie, génn si waa Gambie.
Mais caméra bi loo ci puus? Nga ni bëgg ma weng doo nga tax nga puus caméra yi, waaw.
Ñu ngi nuyu Gambien yëpp, di wax ni ñi ngi am ci ñoom mbégte kontante, di wax ni yóbbante yi yegg si na, kàddu yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy wax vraiment, di wax ni Gambie ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, xam nga Sénégal moom bi ñu demee ba naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, boobu la nekk ñaari bopp. Waaw, bu doon benn bopp lu ci jar wax. Par exemple nga gis nit ñëw naan waaw ñun société bi dañoo bëggante, dañoo soppante, booba la fa aw ay am. Bañ demee bay wax naan dañoo bëggante, dañoo soppante, Loolu kañ lu ñuy dund la, du lu ñuy wax.
Di ko leeral.
Ndax mës ngeen a dégg ñu naan waaw fii ñun de nii lañ mel, dañoo bëggante, dañoo soppante? Mosuñu ko wax de, defe naa.
Kon fii.
Waaw.
Ah, mais loolu war naa mën a ne. Ñun fii solution dañoo bëggante, dañoo soppante.
Waaw, mais loolu waaw, mais loolu boo koy wax rek mooy wane ne na leneen lu am.
Waaw, daa am ñooy leeral ñooy leeral ni
am na lu lëndëm ba tax ngay leeral.
Ah, léegi ñun solution bëggante wuñ.
Waaw, dama ne.
Mais daa leeral ñi koy xool di ko wax, ñi koy xool di koy asia.
loolu kay nekkul lu ñuy wax. Du lu ñuy wax.
Fii ñun ñëpp benn lañ, loolu jarul di wax.
Waaw.
Waaye doo bàyyi nuyoo hélas ngir Yàlla tey jii.
Bàyyi Waaye saa yow
Yaa ngi tax ma bëgg a dugg si nuyoo hélas bi.
Alaaj ci boppam moo dugg ci alaaj ci boppam moo duggul am nuyoo.
Bàyyi.
Ah, moo posé ay question alaaj dara.
Bàyyil sama nuyoo.
Da nga daan nuyu nuyoo kilifa diine dem sa yoon, waaye tey da ngaa ñëw, da ngay ñëw nekk Naan soo yow li ngay def jalgati laaj ku la tegal am fecc nga fecc ak.
Nu muy nuyoo yaa ko dagg. Daa gis nga ni nga ko defee rek, dafa gis nga yóbbu fi ñëwaat nga gis fi yow fàttali ko 2000.
Yaa laal caméra jàmbur, laal caméra jàmbur.
Macha allah.
Ah, bàyyi.
Di dellu di wax ni Assane tey moom dafa waneeg maandu.
Waaw, macha Allah, tey moom wane na mando Pastef ko maanu.
Dugguma sa nuyoo benn yoon.
Vraiment tey moom Assane fi mu ko teg moom foofu la.
Wallaay ndeysaan. Noonu.
Waaye yow mi nga xamante ni tey defoo lu dul dangaa ñëw di ruube. Xam naa nag li la ko teg mooy xam naa dangaa juum sol sa yére julli.
Non, bii moom sol naa ko, bii sol naa ko, bii sol naa ko de, bii sol naa ko de, déedéet di ngeen
Daa ñëw ba egg si fii daal xalaat bi lépp ni
Li la daal li la daal
non de.
loolu la man lan laa war a
Tey kay
li
sol si julli
non, tey dama leen def nii laa leen def rek ngeen di miir.
la daal sedd. Xam nga Yàlla baax na.
Lii ñëw na fi,
tey
Xam nga ñëw sol sa yére julli
lii ñëw na fi.
ba pare di
Waaw,
jaxasoo.
xalaat lan laa war a sol si julli gi.
Waaw, di xalaat fi mu toll loo war a sol ci julli gi.
déedéet, ci kàttanu borom bi fii ba julli ay jasneer laay sol.
Moo yow saa ngay xalaat
Yii bari na fa de, yii bari na fa, yii
Macha Allah, waaw, macha
waay da ngay xalaat
bari na fa, bari
Allah, waaw,
rek ma ne
na fa.
di wax ni
da ngay xalaat lan nga war a sol.
Lii moom laa yóbboon Saalum, sol naa ko fi, sol ko ci télé bi.
Oh
waaw,
Lii def naa ci chronique
waay ñun daal waay.
waaw, macha Allah.
te baax yaay ñi baax yaay couture ñawu ko de.
Xam nga xam nga erreur day am boo solee sa yére julli ba pare nii lay mën a demee, macha Allah.
Erreur de solo. Waaw, ruube rek.
Ah,
Man kat man nii muy def tey dama ko mës a gis man.
Moo tax ngay ruube. Waaw, tey moom dafa jaxase plateau bi, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla man.
yéen a jaxas sama micro, sama caméra bi.
Ok, jërëjëf, di wax ne ñi ngi nuyu ñëpp di wax
Yow Alaaji, sunu dafa yàgg sax tey.
Nu muy nuyoo?
boutique solution mooy demee kii bi. Ah, nu may ni yow yaay wax di.
Alaa nuyoo gut, alaa nuyoo gut benn yoon.
Waaw, macha Allah.
Ah, alaa tey li mu nuyoo dara xamoo ko.
Jërëjëf, kon xam naa ñu bàyyeeg Assane Mesere rek mu daan jox.
Tey dañoo tardé sax, gaaw seen nuyoo.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di nuyu Sénégal ak Sénégalais yi nga xam ne
Loo koy accéléré Assane, jëlal sa temps boobu boo ruubee affaire
Ah, internet yi ñu ngi xaar, dañoo tardé.
yi, jëlal sa temps parce que yow yaa jaxase affaire yi.
waaye mu nuyoo waay.
Moom tardé bi sax fële la tàmbalee.
Foofa la taal bët bu set noonu lay def.
Waaw,
Kon di ko wax mu wax ko muudu muudu yi nga xam ne nee nañ bu 11h00 jotee dañuy réglé seen bu nee teet rek ñu ñëw jàpp solution di xaar duñ fa fekk dara.
waaw,
Xamal leen ni leen soxna bu la bu ñu sañoon heure bi teet rek bu ngeen demee fekk mu wadd, kon ñu xam ne soxna bu la mooy tardé affaire yi.
waaw, son bu lay mooy tardé, son bi mooy tardel moom, wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Soo li mu yenoo bari rek, yéen ñaar ñi nga xam da ngeen di ñëw rek di WhatsApp ak di kii TikTok.
Waaw. Waaw, baax na.
Man nag maa ngi ca élément ya, maa ngay roofi fii rek rocc.
Waaw.
Yéen nag bu ngeen ñëwee nii rek ngeen def naan nii rek.
Waaw, baax na.
Bàyyi nuyoo jàmbur quand
Waa léegi ba sama nuyoo.
Waaw, da ngeen di bàyyi TikTok yi, da ngeen di bàyyi TikTok yi, c'est-à-dire yéen da ngeen di ñëw di ma jiñ ay tardé ba pare yéen bu ngeen ñëwee TikTok.
même. Non, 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 waaw, son bi bàyyi nuyoo jàmbur yi, mais son bi tey yow.
Non, léegi dama waa léegi Alaaji coulisse, léegi nañ fexee def coulisse ci rajo bi, bu ñu fii ci télé, bu ñu xëysee ñu xool ku ne lu muy def.
Loolu topp waroon na ko def bu yàgg, moom tabaa xam sax lu muy liggéey ba nëgën.
Yow TikTok nga fi nekkee, kii li fi nekkee mooy ndékki, man maay ne ci élément yi dugg a génn roofi fii di rocc.
Waaw, loolu lépp dana leer incha allah.
Waaw, léegi coulisse day am léegi avant émission lan mooy am léegi dañu muy am fi ba xam ku ne looy def.
Nekk nii moom jeex na incha allah.
Waaw,
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
te nga gaaw ci sa nuyoo bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, di leen balu àq bu baax te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si ñoom ay ñaan, di nuyu ñu nekk si àddina bi yépp, di nuyu waa bitim réew, di leen gërëm, di leen ñaanal. Démb hélas États-Unis googu dañ doon def fête seen indépendance.
Waaw.
Indépendance googu ndeysaan jigéen ñi Sénégal ya fa nekk ñoom ñëpp ñu àndandoo booloo dem fenn nekkandoo fa ñoom Sénégal yi feete ko si jàmm kafoore. Mais li si gën a yéeme nag hélas dañ maa woo di ma paas Sénégal yi jigéen ña fa nekk. Waaw, ajaratu Fanta moo ma woo ni ma daal ndekete fii yëpp mi ngi say mbagg. Sénégal yi koo ñoom ñëpp ña nga fa daje, koo wax ñu ni Baye Assane, Baye Assane, mun leen xaaral ma paas leen. Démb star la hélas toj naa États-Unis te dem. Waaw, maa ngi si sant Yàlla bu baax si toj gi nga xamante ni toj naa ko États-Unis. Comme ma paas rek mun naa ma États-Unis ngi say mbagg. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax États-Unis, di nuyu Jorban don don Jorban don don.
Loolu mooy lan?
Mooy président États-Unis.
Kan nu mu tudd?
Jorban don don.
Alaaji dañ ko aaye reetaan, ñu ñëw fii di ko reetaan, bàyyi na reetaane. Waaye turu jàmbur woowu ni ma li nga wax moom xaw ma ko. Kan mooy Jordan don don don?
Mooy président Jorban don don.
Ah, Jordan.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu président Macky Sall doomu ndeyam.
Moom ah, président bi ngay wax Joe Biden.
Di leen ndokke waaw, Joe Biden.
Waaw,
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu président Macky Sall doomu ndeyam, di rafetlu seen taxawaay fan yi moom ñu ngi toj internet bi. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne wàcc nañ ab liggéey, di leen ñaanal ñi si armeel yi, ñi si hôpital yi, ñi si kaso yépp, yal na Yàlla yërëm.
mais man damaa gis ñaari image yu gars yi di partage ci kii bi, ñaari président.
Yow mi yaa ko def sa toog sa TikTok yow mii.
Ah waaw, dama koo gis laa wax.
Lim def si TikTok am bi gis nga ko.
Waaw, mais attends, non non, damay poser question, dama ne dama gis ñaari président ñu waxtaan di bay ree. Léegi lu tax gars yi ni benn président bi daa bëggoon a laal tuba yi beneen président bi?
Déedéet, aw yoo la ko doon dàqal.
Aw waaw, loolu kay moo kii, mais gars yi lu tax ñu ni dafa bëggoon laal tuba yi?
Yoo. Seen xel a ñaaw.
Loolu dafa ñaaw de.
Ñu yaakaar ni Joe Biden dafa mën a jàpp ngemb.
Non, kooku du Joe Biden. Ay yow Assane, moom la.
Kan la? Dama si xam.
Ñeneen ñi nit ñi naan Poutine la, kii ni Joe Biden.
Du Poutine de, Poutine original bi de hélas nee na kooku du Poutine de.
Ah, ñu ne Poutine la, am na ñu bind Poutine, am na ñu ni Poutine mi li muy làmbee suñ tuba yi président bi.
Non, non,
Eh,
Non, dañ ko am na ñoo ko bind, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ne Poutine lu muy ut ci waaw, li Poutine wax li ñu bind laa wax, dinaa jël vidéo bi ma yónnee la ko.
hélas dégg ki li ma
Ñoo ko bind ci TikTok bi, laaj ne lu tax lu muy wut ci tubéy président.
Joe Biden la.
Ah, Joe Biden.
Waaw.
Joe Biden kon moom.
Bàyyi noonu, tegal ndox. Reer si laax.
Waaw, dafa jaaduwul laa wax.
Reer si laax.
Waaw, dama ne dafa jaaduwul vidéo bi liñ ko niñ ko monté moom a métti, jël aw rëdd wu xonq def ko ci tubéy ji, jël loxo Biden bi def ci aw joxoñ daal ne xoolal fi mu jëmee loxo bi.
Waaw, metti na ku ne.
Waaw, dafa maa
Waaw, affaire dañ koy métit lu toog jàpp suñu bopp.
Waaw, déedéet, dañ koy.
Gars yi nag beneen bi.
Waaw.
Maa ngi métit lu ñenn si Sénégal yi niñ feesale sama téléphone bi si ay photo yu daaw ak ay vidéo yu daaw.
Vidéo yi daaw.
Vidéo yi kan?
Photo yi Ousmane Sonko yu mu ànd ak ay kilifa, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Photom yoo xamante ni photo yi daaw la, ñu jël ko di ko dugal si sama téléphone de fees am waaye nañ ma ko ñëpp di ma ko envoyé, man leen lii daaw la woon.
Loolu ci naqare.
Lu photo yi daaw luñ ma si envoyé ren.
Yow.
Waaw.
Pourtant toujours nga envoyé ma vidéo yi daaw de.
Waaw, dama say jàng, mais ay photo yi kese ñu may envoyé ay photo naan ma Serigne Cheikh ak Ousmane Sonko ak ñi.
Mais Sonko dem na xel comme ren.
Loolu yàgg na.
Barki démb dem na xel.
Loolu daaw la de. Nee naa leen lii daaw la.
Loolu samedi la ba dee Touba.
Daaw la de. Xoolaat ko bu baax, nañ ko xoolaat.
Loolu daaw la.
Assane, daaw la.
Daaw la fa demoon.
Barki Cheikh Ibra daaw la.
Yow ban preuve nga am ni daaw la?
Daaw dafaa demoon.
Waaw, ren mënu faa dem.
Ren dem na fa.
Yëguma fu mu fa demee.
Waa yow loo yëg loo yëgul rek amul. Kon de li amul bariwut. Li am ci réew mi kon bariwut.
Réew mi saa yi man lu fi am dinaa ko yëg.
Waaw, nuyoo nga ba pare.
Nuyooguma ndax nuyooguma Baye Cheikh Diouf ma nekkal États-Unis ak Goudiaby.
Yéen a fa nekkandoo.
Ñu góor moo ma fa nekkal. Voilà, léegi di nuyu nag ñi nga xam ne ñu ngi si TikTok yi. Dafa am benn waay bu ma woo, mu ne ma dama doon seetaan ku nekk Touba moo dugal suñu TikTok, am waaye na ma sax day dugal sunu waxtaan yu bari hélas, léeg-léeg mu dugal hélas affaire yooyu. Mu ni bi mu seetee gis ñu bind solution, mu daal di dem si YouTube am bind solution, daal di ñëw abonné di ñu seetaan nag en direct, mais si TikTok am la ko gis ku nekk Touba. Kon ñoom ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi, donte lu ñu soxla nañu jël def seen TikTok. Kooka gis ko foofa dem abonné, lu am solo la. Képp koo xamante ni daal jël nañu lu mu jël si ñun rek, lu mu mën a doon baax na, bu ko defee si TikTok am ñu ngi si, maa ngi si teg bët, ndax man maa ngi si TikTok bi, maa ngi si internet bi, lu nit def maa ngi koy gis. Ñi leen di sant bu baax di leen gërëm. Mboolem koo xamante ni yaa ngi jàpp ci liggéey bi ak noo si mën a jàppee, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, Yàlla dafa dogal ni kat émission bi fi nekk ci ab moo fi des ci ab liggéey. Waaw, moo tax gars yi moom.
Waaw, positif bu dëggu rek. Maa ngi nuyu Pulla, daf maa woo.
Képp la.
Pulla moom kilifa la, day nekk si bitim réew ak yooyu, delluwaat na sax, dafa ñëw ba fii ndeysaan wal fajri, mu laaj sama numéro, mu woo ma, ñu tase. Mu ne ma lenn dong moom laa lay doyee, Alaaji Sa Ndiogou, yéen ñi ànd ak moom bu leen ko woon genn bëgg gudul liggéey. Jeex na.
Alaaji kuy ànd ak moom te doo liggéey sax.
Mu ne bu leen ko woon benn bëgg bu dul liggéey, lu war xam na ko. Leen loolu dong laa la doon conseil. Ni naa la ko wax ba nga dégg ko si bopp.
Kii nga xam kii dara kii nga xam ne nee na àllarba na ñëpp liggéey si.
ne Pulla la, ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Gabon
Gaa yi ne fi di xataraay, gaa yaa ngi fëlañ fëlañ, ku nekk naan àllarba daa gàtt. Kii nga xam ne.
Ah déet, buñ ko woon gën a bëgg rek, xoolal nañ ko bu ne àllarba nañ ko wax, waaw àllarba nañ teel a ñëw, nañ def noonu rek bàyyi. Waaw, ba naan ko non àllarba daa xat te mu ni kon talaata ñëw leen. Moom kay bu ko woon nee na bu leen ko woon gën a bëgg lu dul liggéey rek, xam leen ko man damaa bëgg liggéey.
Ayca.
Macha Allah.
Kon Alaaji, fii ak et demi, 2 minutes rek ci nga ñëw ci boutique solution wala ñëw nga ci ba pare?
Waaw, boutique solution ba xanaa di dellu di fàttali rek.
Parce que tey moom dañoo tardé moom.
Waaw, nañ dem ci liggéey bi.
Nañ dem ci liggéey bi kon.
Yaa ko tardé de.
Ayca, mi ngi doon mbokk yi, kon liggéey bi tey dinañ ko dooree ak Walf Grand Place ak lenn ci journal yi nga xam ne daal ba léegi bàyyeeguñu vaaru Ousmane Sonko yi. Nee nañ Ousmane Sonko dafa vaarati lu xew, nee nañu moo fi bëggoon a jëlee système bi ba pare di lënkaloog système bi. Indi nañ ci nag kenn koo xam ne bàyyi na président Sall, koo xam ne moom mooy Lassana Sakho mi nga xam ne moo jiite woon ONAS, bàyyi président Macky Sall ñëw ci Ousmane Sonko. Ñu ni lu tax Ousmane Sonko di recevoir ay nit yoo xam ne ña ngay bàyyi ko ci président Sall te nee na woon dafay bëgg a jëlee système bi. Kon loolu nee na nañ ko xoolaat. Étudiants yi nga xam ne itamit nee nañ dañoo fare fële ca Ziguinchor ak li ko wër, maanaam wékku ci mbaggum Ousmane Sonko. Am na nag ay vidéo yu ñuy gis ak ay rumeur, am nañu bind bu dee ci wàllum bind, ñii nee nañu dañuy revendiquer li nga xam ne mooy logement, seen ay logement Ousmane Sonko respecté wu ko. Bu fekkee nag ci wàllu vidéo, am na ñoo xam ne nee nañu xale yooyu le wàllu tabaski daal la ñuy ñaxtu lu jëm ci wàllu tabaski gi. Ñaari wax yooyu nag dinañ ci ñëw incha allah. Bamba Fall demati na fële ca 7TV wuy ji woon Maimouna Ndour Faye, dinañ ci ñëw léegi ci kàddu yam fa yëkkati ak gars yi ni nga xam ne noonu lañ ko wane ni ko.
Bamba, yow mi kat la nga waxoon nag lii nga wax dara amee wu ca. Xar yi nga xam ne neneen manqué woon na, loolu la Sénégalais yi doon jooy ba ñuy wax njëggil dana manqué. Bi yoon nag neneen ndugg mee gën a doy waarati, maanaam daal su ma déggee mbir yi di nga am xar, di nga am lépp, waaye nag su desee lu dul nag la koy jëfandikoo, maanaam la koy togg ko def yëf moom marché ba boo demee xaw naa saf lool. Dinañ ci ñëw léegi boo ànd ak dogalu borom bi. Baye Assane, kon ci yow la ñuy commencé li nga xam ne moom mooy njëgu xar yi. Dañ ko doon jooytu naan xar du am, dana cher, waaye léegi dafa mel ni sax passé nañ loolu. Neneen daal dund bi wala li ko war a togg ak yu ni mel daal marché bi boo fa duggee loo fa yóbbu du doy. Kon mu mel ni état bu Sénégal ba léegi situation bi mu doon wax ci xar yi ñu ngi koy xaar ci dund bi.
Waaw soxna bu ñoom lan la ñu wuti si marché yi ginnaaw am nañu xar?
Kan?
Marché yi ñu wax naan day seer, lu ñu fay wuti?
Luy cher?
Ndugg mi.
Ndugg lu ñu fay wuti? Luy loolu?
Maanaam fekk Yàlla dimbali na ba nga am xar mu baax. La wuti marché.
Marché la ngay toggee xar mi ma nga marché.
Lu mu doon?
Lañ koy toggee.
Ay pomme de terre ki nangam nangam.
Loo ko mën a toggee.
Loolu jëru ko.
Nooy def?
Ndawal kay bu doyee pomme de terre mottali rek la ab añ.
Nooy def?
Da ngay am sa kilo ndawal, jënd sa 3 kilo pomme de terre pour mu composé ko pour nit ñi mën a regg.
Waaw.
Mais bu ndawal gi doyee kay wax dëgg Yàlla jënd sa diw ak kaani ak poobar rek togg ba mu ñor nga joxe.
Mais yow xar yi ngay faral di wax fii ak xar yi nga filmé woon, xar moom bu fekkee këru fukki nit ñoo fa ne, xar moom suuru leen.
Waaw, mais ren moom si kàttanu sunu borom ku bëgg a tabaski da nga tabaski.
Ren.
Waaw, ndax catégorie xar yi moo am, mais nag xar yi nga xam ne maa leen di gis ñu leen di indi Dakar di leen yeew dama koy ñaawlu ndax xar yi toll na ay sëll.
Nga ay sël.
Waaw, ponkali xar yoo xamante ni ñu yeew ko ni dañ koy jaay, loolu dañ koy ñaawlu.
Sël mooy loo ci ñaawlu.
Dañoo war a wut ay xar yamamaaye ba pare ñu régler prix bi fixe, ñu ne kenn amul droit jaay am xar 160 000, foofu la xar fixé.
160.
Waaw, foofu la xar fixé, dañoo war a fixé prix xar yi.
Waaw. Léegi nooy def ak ki doon yar depuis 6 mois mu jëndum xar di ko xont wàññi luñ ko dund.
Loolu amoon na Gàmbi, Yaya Jammeh defoon na ko, kooku kenn amul droit jaay xar lu ëpp loolu li mu waxoon. Loolu kon président Macky Sall na si jël ay matukaay te moom it mu daal di wàññi dundub xar yi ba mu sës, ñu wàññi ngooñ affaire yooyu yëpp incha allah.
Ok.
Waaye en tout cas daal ndawal moom bu doyee pomme de terre ak yooyu yëpp ak lii di war ma sel ak ay macaroni ak yooyu yëpp du jar nga ko si boole.
War ma sel bu doyee daal jërul yooyu.
Waaw, du jar nga ko si boole. Ndawal gi daal bu doyee jënd sa ndox mu doy, sa diw gu doy nga togg ba mu ñor nga jox nit ñi lekk ba rek naan man ndax ndawal lañ wax lekk.
D'accord.
Yàlla nag ku baax la wax dëgg Yàlla, ñox ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Mu ne yéen ñi jàpp leen su ñee rey lekk ba rek ba pare ma defal leen tiyaaba. Yàlla ku baax la.
Yàlla ko baax la. Jaajëf Alaaji, kon xar lañ doon jàmbat léegi nag ginnaaw ba nga amee xar dafa mel ni nag marché bi moom ndugg mi nee nañu kenn du ko laal.
Waaw, xam nga mooy li ma la doon wax keroog rek, defe naa doon nañ ci waxtaan ci xaalis bi ni muy daanoo, valeur yi kii di yokk di jëm kaw.
Waaw.
Day mel ni xam nga tey jii moom laa la doon wax démb ne la junnib daaw lam mënoon daaw mënu ko ren.
Junni bi waaw.
Waaw, boo seetee nag léegi nag kon xaalis bi ci boppam mooy perdre valeur am. Am na benn waaye bu ne nit boo jëlee xaalis ne lu tax pauvre yi di gën a pauvre, maanaam bu ñu yoree xaalis dañ koy denc. Bu ñu ko dencee nag la ñu dencoon, même bu dee 1 million lañ dencoon, bu demee ba déwén 1 million boobu dootu nekkati 1 million parce que la muy jënd du nekk. Bu dee nag ñi nga xamante bi ñooy borom xaalis yi, lu tax ñuy gën di riche, maanaam dañuy investir seen xaalis fu ñu toll, ñi ngi koy dugal ci yeneen i mbir. Loolu boo seetee rek mooy li nga xam ne moom la ñuy wax nii. Lu jëm ci wàllu xar yi, dañoo jekki-jekki xar nag moom li Assane wax am na loo xam ne dama ciy ànd ak moom. Xar dañu ci pareen saa yi dafa am ñoo xam ni ay kii lañ nekk quoi, ñi ngi ci asamaan si. Xar la mu doon jariñ dañoo dem ba jël xar def ko leneen. Xar biñ ko fi sunu borom wàccee it wàccewu ko lu dul ñu di ko jëfandikoo.
Waaw.
Mais am na ñoo xamante ni bii moom dañoo jël xar maanaam def ko mu nekk loo xam ne boo defu ndànk sax moo leen gënal nit. Gars yi liñ doon tooñee pël yi ay jamono naan pël nag a ko gënal nag, bu nag dee day jooy. Am na benn paa bu mu dégg, benn paa pël bu ma mës a dégg mu koy wax naan autant loolu moo amoon waaye léegi loolu amatul. Nit gars yi nag foofu lañ toll quoi, mooy yeneen kii yeeg yooyu olof yeeg kii yeeg yëpp lu ñu dugg mu ëpp.
Waaw.
Xam nga jëm ba jël xar, yow amoo géwél bu nga wut ko lu ko géwél bu koy taggali maamam di wax xar mi fi mu jaar ak ki ko jur, fi mu juddoo, fi mu kii, defar ak gétt goo xamante ne boo xëyee ca gétt ga ngay ñëw toog.
Waaw waaw. Taal làmp yi ngeen waaw yow.
Ba ma gisee nag ñu jël gétt goo xam dañ ko def ay faux plafond defar ko kii ak yooyu, ma
Lumineuse na waaw, waaye man damaa waaw.
Waaw, taalal ay lumière.
ne kii ma dama ne dama xool kii, ma ne kii nag dafa yab nit ñi.
Daa beew
Ba pare di ko wane.
Waaw, parce que loolu kenn waru koo def ci sunu
kooku moom beew la.
Nit ñi amuñu fuñ tëdd, amuñu fuñ tëdd.
dëkk yi nga xam ni pauvreté bi ni mu fi mel. Yow ngay bëgg a wan ay nit naan leen man samay xar fi ñuy fanaan sax moo gën yéen fi ngeen di fanaan.
Waaw.
Xam.
Xam nga yooyu communication boobu mooy li nga xamante ni bi moo ca maanaam dañuy wax ne foofu kooku mi ngi lay bëgg a wan ne la ay xaram ak a gënal yi nit.
Waaw.
Fu.
Te yooyu mooy yi nga xamante ni bi tey moo indi. Xoolal léegi prix xar yi. Xar yi lu ñuy ponkal ponkal nii yépp son yi.
Waaw.
Am na prix yoo xam ne waru faa yegg.
Muy lan ay 400.
Mais bu waaw ay 400, mais bu ñu la demee ba naan la am na xar muy jar 30 millions.
Mais borom alaaj, mais da nga xam alaaj borom lu mu ci daj.
Xam nga loolu yabaate la. Lu mu daj ci xar mi.
Kiy jaayee 400 000 xaram, ñaata la ci daj?
Waaw.
Maanaam ñaata temps la ko yar?
Waaw, mais c'est que dafa c'est que dafa am yoo xam ni. Dafa am yoo xamante ni bi dañu nekk ci réew moo xam ni réewum ndóol la.
Waaw.
C'est que ñun sunu lépp du suivre. Fi mu toll nii tey da ngay gis location ni mu fi mel. Prix yi nga xam ne moom lañ lay laaj méngoo wut ak am amu nit ñi. Loolu nag mooy indi yenn yu bari yoo xamante ni bi mi ngi am. Mooy indi càcc gi, mooy indi yenn, parce que da ngay nekk ak nit di liggéey, mu wóor na ni kii ngay liggéeyal yéen a bokk di liggéey. Mu dem jënd xar moo xam ne wóor na ni salaire am mënu ko ko may.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Say mbokk yow duñu xam. Dañuy defee da ngay jël sa xaalis di ko pasar pasaree feneen.
Ah ok.
Fekk ne demeewut noonu. Parce que kii peut-être mi ngi ci ak càcc wala mi ngi ci leneen loo xam ne moo koy permettre muy def li te yow loolu mënoo ko def.
Si si si. Bu ko defee maire yi daan ni xoolal sa
Comprendre? Waaw.
Waaw waaw.
naataango bii bi ngay bokkal liggéey, xar ma mu daaneel seen kër.
Ki ngay bokkali xar moomu daaneel seen kër la mu def.
Wallaay wallaay, xar moom daane lam toll
Te fekk ne yow yaa ngi dund ak sa ngor, mais yaa ngi xool nga ne mais lii mënul ne. Kii fan lay jaar?
ak lu jaadu lu jaadu.
Fan lay jaar ba mën a def lii mu def?
D'accord.
C'est que xar yi moo tax man damay wax à chaque fois ne bu ñu bëggee xar yi di doy. Parce que ba wax la leen nag, saa yoo déggee ne xar doy na rek mooy néew di doole yi am nañ xar. Parce que ñële moom ñi nga xam ne suñu borom may na leen moom ñooñoo am nañ xar ba pare.
Ñoo ñee moom far force la, force far force la ñoom.
Mais saa yoo déggee ñu ne la xar doy na macha allah rek mooy néew di doole yi tëbaski nañ ci jàmm. Te loolu nag li koy maye mooy ñu fexe xar yooyu nga xamante ni bii tey son yi bu mooy xaru 70 80 yooyu
Wallaay.
Mooy yi ma lay wan noonu, mooy yi ma woote woon reportage bi ma defoon.
mën a am. Waaw, dafa war a mën a am.
Da ngaa def reportage.
Waaw, mooy topp, waaw,
Ana vidéo bi, jox ko gars yi.
Waaw.
Top nañu xool vidéo bi Alaaji.
dem naa seetaan
Modou, bu fekkee ni vidéo bi top jox na la ko.
beneen reportage
Xam nga yooyu dafa war a am.
Après ñu xool.
Waaw, parce que loolu dafa baax ci am réew.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu dafa war a am.
D'accord.
Mais xoolal, mais ay jamono da nga daan gis xar ay ponkalum xar. Yaa ngi dégg temps booy. Yaa ngi dégg.
Ah, booy kan na nga waxtaan booy kan de.
Yaa ngi dégg temps booy jamonoy saaku ngooñ.
Saa yi saa ba dëgg la. Waaw.
Comprendre nga, da nga daan gis xar di jar xar mu ponkal ñu naan la ay 35 000, 45 000, pour mu dugg 50
Saa boy.
Waaw,
000 sax problème la.
Waay.
problème la, waaw, problème.
Comprendre nga? Mais léegi vraiment nit ñaa ngi ci kaw jaww ji quoi.
Waaw.
Waay, bu njëkk xarum
Nit ñi
Mais
70 000.
fépp la ñuy jaayante doole.
li ngeen di wax ci luju mi Alaaji, bu fekkee ni kër goo xam ne exemple këru doom bàyyi la, comme liñ miinoo xam fii, kër goo xam ne presque 30 personnes ña nga fa, ñaari xar daanu fa wala benn, nu ñuy jëlee xar mi rek lakk ko xorom ko jox ko nit ñi naan noo jërul
Waaw.
Non, foofa ñëppay xar xaaj bi dañuy rey.
nduggi. Non mais am na ñu dul am.
Non, xaaj bi am na ñoo xam ne boo leen waxoon sax joxe leen ñu def si ndugg mi, dañ naan non, il faut ma tuur deret, te boo leen ndugg mi ñu lànk.
Il faut ñu lànk.
Waaw, kër yooyu noonu koo ni si ndugg ma, ah man saa yi xam nga rek, mais damay tuur deret, ay mbete la ñuy jël tuur ko kër gi yëpp, loolu jëru ko na ñuy rend ñuy joxe luñ jëndee lu yomb, dëkk bi neexut.
Kër gi fees dara deret.
Waaw, damay tuur deret joxe.
Waaye ki ñuy wax Njaay Sekk, Njaay Sekk Muur nee na Assane, nee na Assane aéroport victime wu ak vermicelle.
Barke Yàlla Assane Assane deex ta defal émission nag. Non, man il faut ma changer programme parce que Assane mii moom vraiment neexut a defal émission nag.
Kan
Ay mbete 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 lañ tuut kër gi.
te moom mii de, moom mii mooy jënd mbete. Ki ñuy wax, ki wax Serigne Mbacke Dieng nee na man la Baye Fallou Solution TV.
Non, neex
Kon Serigne Mbacke Dieng, Baye Fallou Solution TV, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci biir yëpp incha allah.
Assane
Ana mbete yi, ana kii, ana mbete yi te yow topp wala topp monté wu ko, ana mbete yi?
mbete yi moom xoolal, da ngay gis ku kër juróom-ñaari nit, kenn ku nekk tuur deret.
Ma xool mbete yi. Waaw, xaaral ñu xool mbete yi te ñëw. Waaw, wuy ma Assane, am na baat yoo xam yaa ko tay di ko yàq.
Yàlla ah.
Du mbete, mbote.
Nu ko yàq ah
Mbote. Moo tax ndaw si daan ne Assane aéroport victime wu ak vermicelle.
war mi loolu du noonu.
Ah, mbete daal moom bu ñu fontoo mbete amu fi.
Ah de ay bu ne xoolal su hélas, man ak ñun ñett ñi buñ bokkoon kër, yow nga jënd xar mu mag, son bi mii daal di joxe 10 000, man ma joxe 10 000, ñu jënd ko am ndugg
Sérieux wul quoi, barke Yàlla.
Waaw waaw, moo gën mbete yi.
ñu lekk. Mais son bi naan non, man il faut ma tuur deret, mayit ma ni ah may il faut ma tuur deret.
Ku ne jënd mbete tëral.
Léegi waaw, léegi nag bu ñu nee ndugg mi sewo bi, maam jigéen ñi kenn du leen nangoo jox ndugg.
Waaw.
Ah, wala lëx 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 génne 7000, kii génne 7000, ndugg ma day baax.
Ayca.
Loolu da ngay ree ba tas.
Ana mbete yi, pare na wala mbete yi pareegul? Ma xool.
Mbete yi fu ñu toll léegi daal mu ngi noonu. Kenn ku nekk nañ xool lu jaadu ñu di ko def. Tuur deret gi ndigal la, waaye lekk gi ba regg it ndigal la.
D'accord.
Bu ñuy tuuree deret nañ ñu si yéene waaye ñun ñëpp.
D'accord, léegi ñu dem xool reportage bi ñu defaloon te dellu si waat.
Aca ku bëgg a tabaski da nga tabaski.
Modou Diouf. Ñu dem te dellu si waat xool mbete yi. Ana mbete yi?
Waaw, xar yaa ngi nii di saay. Ku tabaski wut si yow la neex, ku tabaski wut léegi yow la neex. Waaw, xar yaa ngi nii. Waaw, am woo famille bi ñu ñëw. Kuy yaa ngi nii, kuy mat sëkk.
Assane moo ñi Yàlla dëgg dëgg mu ne kuy yu mat sëkk. Assane, lii kuy yu mat sëkk la.
Ah, tuur deret lañ wax léegi.
Yow ka la bàyyi ngay filmer ak géttam sax, kooku nga yam.
Ah, kooku kat dama koy istatil, dama koy istatil naa ko de. Waaye wax dëgg Yàlla, gars yi audio yi ñu may am, waaye ñu mu ko am, waaye ndax gars yi moom 90 000 la ma wax boo tànn, te gars yi ay 37 000, ñi naan ma 40 000, ñi naan ma 50 000.
Ci mbete yi.
Woon non kuy.
Fii dafay am kuy.
Lii du mbete, lii du mbete.
Am na ay mbete, mais am nay kuy de, am nay kuy de.
Labal labal nga kii jaayam bi de.
Bilaay lambal nga jaayam wóor na Yàlla Assane, parce que ni nga ko filmé la naan kuy yaa ngi ne xaaral ma woo famille bi.
Maa ngi koy jéem. Ah, doy na waar de. En tout cas mu ngi noonu.
Ayca, jaajëf. Kon mi ngi noonu, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Ñu dem ci li nga xam ne mooy étudiants yi nga xam ni, wala boog ñu njëkkee ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy journal yi, rawatina Walf Grand Place, bokk na ci gën a fës tey ji la wax tax ci Ousmane Sonko mi doon wax anti système, maanaam système système système. Tey ma ngay ànd ak waa système ba. Ñu bari ne woon Khalifa ngi ci wetam ak Cheikh Tidiane Gadio, kii nu mu tuddati, kii si kan ki nga war a wax si waa Aïda Mbodj, ñoom ñëpp ñun ca système ba lañ ak ñen doon àndal.
Ñëpp rek. Système bi rek.
Léegi nag far dolli na ci ki nga xam ne moom mooy Lassana bi nekkoon ONAS te àndoon na président Sall, ñëw na ca moom. Ñu ni kon ndax jotul Ousmane Sonko bàyyi di wax dama bëgg a changer système bi, parce que tey jii la ña nekkoon ca système ba ba yàq réew mi, ñoom la Ousmane Sonko di xëcc di taf ci seen wet.
Waaw, politique bi de soxi moo doon loo xamante ni ay affaire système ak ay affaire kii fii la bokk ak ay affaire fii la bokk, loolu amu fi. Li ma leen waxoon Ousmane Sonko, léeg-léeg mu diglu ma, mais léeg-léeg affaire da koy raw di leen ko jox vidéo yi. Man amul kenn kenn koo xamante ni 2012 mi ngi àndoon ak président Macky Sall ba egsi fii mu toll nii, ba si tey jii mu jekk-jekk ni président Macky Sall ni muy doxee neexuma, génn dem si Ousmane Sonko.
Waaw.
Képp ku ko war a def dañ laa war a woo si penc mi ñu rendi la. Waaw.
Ku bàyyi Macky Sall dañ laa war a rendi.
Fi mu nekk nii képp ku bàyyi Macky Sall dañoo war a xam ne du nit ku wóor, dañoo war a xam ne du nit ku bëgg réew mi, dañoo war a xam ne du nit ku baax.
Mais su fekkee dañ ko convaincre nag?
Ma ne képp koo xamante ni bàyyi na mënutu ko.
Mais Ousmane Sonko mën na convaincre nit. Ah oui.
Képp ku àndoon ak président Macky Sall 2012 ba egsi fii, boo bàyyee président Macky Sall dañ laa war a génn réew mi.
Ah.
Far force da ngaa war a ànd ak président Macky Sall, far force da ngaa war di wax taxawaayam ak liggéeyam. Soxla far force la.
Mais du force. Ah.
Far force la. Mënumaa ànd ak ay nit 2012 ba léegi maanaam rafet na, moo fi gën, daanaan la ñuy liggéey, may lekk ci xaalis bi di lekk ba regg, xam ne affaire yi kat mën naa am mu pëtax, ma bëgg a daw génn di ñëwaat fii bëgg a àndaat ak ñoom lekk. Ñooñu ay défiant dong la. Képp ku ko def défiant nga. Beneen bi ma ni soo gis daa yéex a gis boppam sooy bu
Non non, Assane, bul ni defee nit ki mën naa dem ba gisatul boppam wala doyatu ko. Ah.
dafa yéex a gis boppam. 2012 ba léegi daanaka gis si boppam. 2012 ba léegi ñu ànd ak président Macky Sall.
Waaye léegi 2012 ba léegi ka toppoon président Sall naan ko sàcc nga, doo wax katu dëgg, sa làmmiñ dafa comme laalo, xëy ànd ak moom nag.
Waaw waaw, kooku kooku non, xam nga lii laa jëm.
Waaw. Ah, ñëwal ci kooku, ñëwal ci kooku.
Non, maa ngi ñëw si loolu. Xam nga Ousmane Sonko tey jii,
Ah, de ñëwal ci kii bala ngaa dem kooku nag.
waaw, kooku ki na naan baaxut baaxut ba yàgg mu ni baax na.
Non, daan du wax katu dëgg, làmmiñam dafa tax day rey xale yi réew mi.
Waaw waaw, xam nga ne kooku sax mu gën a dal xel, ndax kooku bu fekkee xam nga léegi nee nañ gaal gi mi ngi pëtëx, nga daa daw yéeg ca moom, boo pëtëxee baax na. Xam nga léegi ki nga xam ne gaal gaa ngi pëtëx nga bëgg ci pël dawaat ñëwaat pour yéegaat si geneen gaal, kooku laa munta comprendre.
Waaw, nga daw pëtaxaay. D'accord.
Kooku duñ ko mas a nangu. Te it génn gi Ousmane Sonko kenn dem ci moom, kenn xamu ko.
Waaw.
Touba ña fa nekkoon, xam naa ne booy Touba yi naan ma ay li nga wax indi si preuve, li ma wax leer na ma. Bun jonn ministre de l'intérieur bi nu mu tudd, ku ndaw ki, astafurlah, damaa juum, ministre de l'intérieur nu mu tudd Antoine.
Ku ndaw ki dafa ndaw. Antoine.
Touba Pastef ña fa nekkoon 90% yépp jël na leen yóbbu leen APR.
Waaw.
Waaw, loolu nag lan moo tax nit ñi waxuñu ko?
Non, sëñ Baara wax na ko.
Sëñ Baara man journal malet ak lépp si yem.
Waaye nee na ay maletu xaalis la fa boole.
Ñii lan moo leen yóbbu? Kon promotion lañ bëgg wala tour wala sooyee seen carrière politique moo tax ñu daw génn. Kon ñoo yem. An
Ah, kon booy Touba ña fa nekkoon ñëpp.
90% ya, waxuma booy waaye Politiciens yu mag ya fa nekkoon am mbooloo.
Jom jël na leen.
Maa ngi dégg naa amuñu mbooloo, am mbooloo lañ am. Ñu xam la.
Non, foofu Man coordonnateur Pastef ba fa nekk laa xam te demagul.
Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, sëñ Cheikh Thioro xam naa ko. te ponkal la fa te demul.
Sëñ Cheikh Thioro nga xamante ni kenn du ko mën a xëcc.
Waaw, léegi kon
Waaye ñu doon gunge, ñu doon ànd ak sëñ Cheikh Thioro ñoo bàyyi sëñ Cheikh Thioro dem.